Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission at tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission at tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp alquranul karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, alquranul karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ci mbindeef, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala barkeel alquran, Yàlla na wàcc si ñun ñëpp ak ci mboolem doomu aadama yi dund ci àddina bi, ndax ñëpp xaj nañu ci, waaye surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm alquran ji, di ci yëngatu, di ci def seen yitte. Ñi ngi delluwaat ak yéen ci suñu jotaay at tadabbur, mu nekk jotaay bu am solo boo xam ne ñi ngi koy bokk ak ki nga xam ni moom mooy suñu mag, suñu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Sylla. Di ñaan borom subhaanahu wa taala ci effort yi ñu ciy def yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di dalal tey ki nga xam ne moom mooy ki ma doon tudd léegi, muy suñu sëriñ, suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Sylla, nga xam ne tukki woon na ay fan yi wees, weetaloon ñu lool. Sénégal yëpp namm ko, jotaay at tadabbur namm ko lool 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 lool, ñu koy laaj guddi ak bëccëg. Waaw, moom bu feeñul ci jotaay bi day feeñ bu baax a baax a baax, nit ñi dañ koy namm, ndax dañ may wax ne ni muy wommatee jotaay bi ak ni muy poser question ak yooyu daf may dimbaliwaale ñu gën a mën a inspiré wu, gën a mën a génne yenn bagages yi. Aussi tamit moom loo indi rek mu accompagner la. Loolu ñiy suivre jotaay at tadabbur, wax dëgg Yàlla noté nañ ko, Sëñ Mbàkke, mu nekk lu am solo lool lool lool. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow, di ñaan Yàlla tamit ñibbisi bi nga ñibbisi ñëw Sénégal, Yàlla na nekk njëriñ ak li nga xam ne moom mooy xéewal ñeel waa réew mi yëpp, waaye yow nga jiitu si sa njaboot yëpp. Macha Allah, ñu ngi lay dalal di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imam, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan Ali Imran TV ci biir réew mi, waaye ñiy seetaan Ali Imran TV bitim réew, bokkoon naa ca, di leen bëggee bu baax a baax, di bég ci ni nga xam ne noonu la ñuy toppee jotaay bi, di la jaajëfal bu baax yow it ci wuutu gu rafet gi nga xamante ne fees nga dell place bi ci waxtaane alquranul karim ak jullit yi, di ci bég bu baax a baax. Amaan nañ bégte lool ci dellu siwaat ci jàmm ci suñu réew, waaye dellu siwaat ci jàmm ci suñu plateau, ci suñu télé di Ali Imran TV.
Macha Allah, marhaban. Tey moom maa lay dalal tey.
Bismillah.
Tey moom yaa ñuy waxtaanal ci alquranul karim.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Waaw, ndax macha Allah gis nañ ne Sëñ Mbàkke ku bëgg alquran nga. Loolu nekkul loo xam dañ ko inventé, waaye entourage bi ma nekk ak ñi ma xam yëpp ak ñiy gis ne ñi ngi ànd ci liggéey bi, maanaam di def jotaay ci alquran, moo xam Sud FM la, moo xam Ali Imran TV la, ku ciy wax dañuy wax ne Sëñ Mbàkke ku bëgg alquran la. Waaw, loolu dafa feeñ ci yow. Bëgg boobu nga bëgg alquranul karim lañ bëggoon nga waxtaane ñu si daan tuuti.
Seet, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf imam, xam naa seen njortu yu rafet yooyu Yàlla na dëppook yaqin, Yàlla na dëppook li am.
Amiin.
Ndax alquran moom ku ñu seedeel ne bëgg nga ko, seedeel nañ lay lu baax.
Wallahi, amiin.
Waaye nag doomu aadama yi moom ci njort rek la ñuy demee. Liñ mën a wax ci suñ bopp ñun daal mooy bu fekkente ne li ñuy wax bëgg, nit di ko yëg ci xolam, muy loo xam ne bu ko déggee kontaan, muy loo xam ne buñ ko ci wooyee mu kontaan, muy loo xamante ne bu fekkee ñu koy waxtaan mu kontaan, loolu moom alquran lañ ko def.
Incha Allah.
Alquran moom bokk nañ ci ñi nga xamante ne dañ ciy góorgóorlu di ko jéem a bëgg, donte nag mënuñu ci lu bari, mënuñu ci lu bari, waaye dañ koy jéem a bëgg. Loolu nag xam naa ndimbalul Yàlla lay doon ak coono bu ci waajur yi sonn, ndax man teel na maa dem daara lool. Ba may dem di jàngi alquran fàttalikuwuma ko, maanaam sama ndaw su ma koy nettali ca daara ja laay tàmbalee.
Waaye amul lu jiitu daara lu ma fàttaliku. Nga xam ne daanaka damaa fer am soow dëgër tuuti rek. Sama baay jël ma jox ma magam ju yor daaray alxuraan. Ma yaroo fa. Nga xamante ne li ñuy wax ijjantu ci daara, ñu lay jàngal naan la alifun baaun wala alif baa taa nangam. Loolu fàttaliku ma fuñ ma ko defale. Daanaka kenn defalu ma ko it. Waaye damaa ñëw ci daara ji yaroo fa. Sama baay di jàngale, may tëdd ci wetam, di wuti yar, di maye ndox, di def yëfi xale, di fekkee ñuy jàngal nit ba ma fere ijji. Nga xam ne bi ma tolloo ci ñu war maa dalal, daa fekk saar yu baree bari sax dégg naa nit ñi di ko jàng ba ma tàmbali koo mokkal, door a tàmbalee dal jàng fële ca Cilla. Loolu nag boobaak léegi dañut. Bi ma jógee ci daara ji war a ñibbisi, ci guddi gi may wër ci dëkk bi di tàggoo. Damaa dem ci suñ benn sëriñ boo xam ne ñu ngi koy wax sëriñ Moodu Lo, di doomi sëñ Abdou Yaasin, moom sëñ Mor Absa Lo, ñooñu suñuy sëriñ lañ. Ma di ko tàggu. Bi ma koy tàggu mu ne ma ñag bi ma wërale sama kër gi, su ma ko fi bàyyee ba déwén te ñagaatuma ko nu muy mel? Ma noppi. Mu ne ma mooy fu neex xar jaar, fu neex bëy jaar. Mu ne ma li ko fi bàyyi mooy at mu jot ma ñag ko, weer wu jot ma defaraat ko, mooy tax mu dëgër. Mu ne ma alxuraan ji nga am, li tax mu des ci yow mooy saa yoo demee nga di ko jàng, di ko dund, di ci nekk, di góorgóorlu. Boobaak léegi nag ci loolu rek lañ nekk, di ci góorgóorlu, di ci nab nabi. Loolu mën nañoo wax ne mooy bëgg alxuraan bi. Beneen bi ci des, imam, dafa am loo xam ne nii ndimbalul borom bi la subhanahu wa taala. Mooy alxuraan, bëgg ko du sabablu doomu aadama. Waaye ndimbalul yàlla la. Dafa am koo xam ne buy déglu musique, musique bi day neex ci xolam. Am koo xamante ne buy déglu ay woy yeneen, moo xam musique la wala leneen lu man di doon, day neex ci xolam. Am koo xam ne toog di boloota ka dam yee ka yoote moo neex ci xolam. Am koo xam ne seetaan ay série mën na koo yendoo fanaanoo ko, série bu jeex mu jëlaat beneen seetaanaat ko. Am koo xam ne nag moom alxuraan moo neex ci xolam. Nga xam ne buy ànd ak nit du xoolati kii maa ko mag wala moo ma mag, ndax kii daf maa jox cër, ndax kii daf maa xeeb, ndax kii ñoo bokk kër sëriñ, ndax kii ñoo bokk aw xeet. Moom li muy xool rek mooy ginnaaw kii mën na alxuraan rek, cofeel googu day dox suñu diggante ak moom. Bu may wax cofeel gu dox sama diggante ak yow te ñëpp xam ko, mooy cofeel goo xam ne buum gi alxuraan moo ko lal. Ndax sama xarit, sama soppe, Oustaz Mouhamad Amine Dramé, moom wax ne ma imaam Aboubacar Traoré borom alxuraan la. Te ko yaru la. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma na nga ko invité. Ma invité la ñu waxtaan. Ñaar yëpp daje. Maa ngi nuyu baax a baax sama benn jigéen bu nekk ci Amérique, soxna Ndeye Khady Diagne. Dafa maa wax ne ma imaam Aboubacar dafa yaru ba buy siggi sax du xool nit ñi. Ma ne ko kon de wuute naa ak man. Man moom damay bëgg a sàqami micro yi ndax njaxlaf. Noonu la nature doomu aadama yi bindoo. Waaye alxuraan kon loolu mooy téere bi. Cofeel googu nag la mag ñi doon jëmbat suñu digganteek moom. Imaam, réew mi ñu bëgg alxuraan a fi nekk.
Wallaay dëgg la.
Ñoo xam ne boo leen naxee ci alxuraan ñu nangu ñu nax leen. Donte mënuñ koo jàng.
Dëgg la.
Léeg-léeg da ngay tiit. Yow mi nga xam ne góorgóorlu nga ba fer ijji, mën a liir, xam wax yàlla, xéewal gënta rëy loolu.
Allah.
Waaye koo xam ne mënut loolu, waaye loo ko wax ci alxuraan pare na pour def ko.
Pare na pour def ko.
Da ngay yëg ne yow sax amoo mérite, mais ñooñu ñoo am méritu alxuraanul karim ci bëgg guñ ko bëgg.
Allahu akbar.
Fadilatu imam.
Macha allah, vraiment li nga wax am na solo lool. Li ñu boole buum bi mooy alquranul karim, te moom mooy hablullahi almatin.
Dëgg la.
Bu mu yàlla bi nga xam ne dafa dëgër.
Dëgg la.
Dara mënu koo dog.
Dëgg la.
Dara mënu koo dagg.
Dëgg la.
Te loolu fu mu am rek moom, leneen lu ko gën a suufee rek dootuñu ko faale.
Dëgg la.
Ndax amul lu ko mën a féete kaw. Ndax haadal kitaab kitaabun karimun azizun. Dafa nekk téere boo xam ne dafa tedd ba pare nekk téere bu màgg, nekk téere boo xam ne sharaf rek lay defal ay ñoñam. Te wallaay teral na ku ne, teral na ku ne. Waaw, wallahi.
Li ngay wax ni 2016 bi ma njëkkee dem Màkka, damaa dem Uhud daanu fa. Bu fi Oustaz Alioune Mbaye nekkoon nettali la ko, ndax moom daf ma doon filmé, xam moom daa bari caaxaan. Maa ngi koy nuyu baax a baax, sama soppe boobu.
Wallaay Oustaz Alioune Mbaye.
Ndax damaa ñëw di waxtaan ak pèlerin yi ci ña fa tëdd. Lu mat 70 saxaaba yu àndoon ak yonent yàlla Muhammad Keroog xare Uhud, défendre diine jii ñuy dunde tey, tax ñu joxe seen bakkan.
sallallahu alayhi wa sallam. Allah.
Ma ne leen fii de fi la Musab tëdd. Musab mi nga xam ne sama moroom la woon ci jamono jooju. Ndax booba fekk na ma gën a doon gone tuuti.
Dëgg la.
Ma ne leen Musab booba ñoo tolloo ay at. Waaye daa bàyyi woon dàllam yu seer ya, bàyyi woon jiinam yu seer ya, bàyyi woon parfum ya ko yaayam doon jëndal te xañ ko ko ndax dem topp yonent bi. Mën leen Musab keroog bi mu faatoo ci xare bi ñu tëral ko fii di ko sàng, buñ muuree bopp bi tànk yi day feeñ.
Allah.
Buñ muuree tànk yi bopp bi day feeñ. Nga xam ne dañoo mujj mottalee ko am ngeer wala am ñax wala xobi garab daal di koy denc noonu.
Allahu akbar.
Imaam, xoolal kooku lim defal lislaam. Léegi teraanga ji nga naan alxuraan teral na ku ne. Man jamono ji may taxaw di wax loolu, nit a ma fayal 3 millions yu teg ngir ma dem aji màkk.
Allah.
Te man defuma lu toll ne li Musab def.
Te Musab nit defalu ko teraanga ju toll noonu ci àdduna, maanaam ju ñu làmb di ko daj. Waaye ku ne xam na ne la ko Yàlla dencal ci teraanga ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam wóolu ko ba def ko ambassadeur mu dem Madina, dara gënta rëy loolu. Loolu boo ko xalaatee intérieurement, yow bi nga xam ne nitu diine nga, ñu lay teral, da ngay rus. Maanaam li nga yëg mooy da ngay rus, da ngay rus ci sa bopp. Parce que da nga naan est-ce que li ma war a def def naa ko?
Dëgg la.
Est-ce que ñu suuxat garab gi ba ma toog ci kere gi, ñoom sax maanaam li ma bëgg a wax. Waaw.
Leer na.
Waaw.
Wallahi xam naa ne fu mu toll nii yóbbu na la ci xaal ba mu la yóbbu woon, donte ko eggoo fa sax. Mbir mu yéeme la. Ñun war nañu xoolaat suñu bopp, suñu diggante ak alquranul karim. Alquran teral na ku ne, waaye bu ñu xoolee jàngat saxaaba yi nañu meloon ak alquranul karim, ak sacrifice yi ñuy def ngir ñun ñu jot si, ak effort yi ñu ci def, bàyyi seen lépp. Musab bi sëñ Mbàkke Sylla di wax ni mu nekkoon koo xam ne mun nañ ne comme fii sa papa wala yaay jeeg waajur yi dañu amoon mënal seen bopp, yàqu ko. Yére fu mu gën a chéré rek moom lañ koy daggal, tubéy fu mu gën a chéré moom lañ koy jox, parfum yi gën a neex gën a cher ci àddina moom la doon tuuroo. Mu nekk koo xam ne ku doon dund si luxe bu extraordinaire, waaye bi lislaam wootee dafa bàyyi loolu yépp, sacrifier boppam, sacrifier tempsam, bàyyi luxe boobu yëpp, bàyyi lépp ngir kalimatu laa ilaha illallah, ngir alquranul karim ak am dimension bi nga xam ne moom la am tey jii nii. Kon loolu lu am solo la, ñuy war a bàyyi xel la. Sëñ Mbàkke, bu ma delluwaatee dinaa la laaj beneen question bu am solo, mooy dañu gis ne yow waruloo daara. Ne su ma nee waroo daara mooy que ni coono yi nga daj daara yëpp ak âge bi nga fa demee, nga génn daara ba pare nekk mën naa ne ambassadeur u daara moom nga tey jii nii. Ndax seetlu nañ ci réew mi fu ñu xosee daara wala ñu xuri ko rek nga daal di jóg, di nga ci wax, di nga ci def sa kéem kàttan, di nga jéem a défendre daara, défendre borom alquran yi. Te képp koo xam ne nee nañu ñitu alquran rek wala xaw nga njortu ci moom ne mi ngi yëngatu ci alquran rek, di nga fexe xam ko, def ko sa xarit ak kum mën a doon. Wax nga ko sànq, te loolu moo am, te loolu nga def ak ñun tamit. Donc sa taxawaay ci daara gannaaw bi nga jógee daara, daj coono boobu yëpp, ngay défendre daara ci côté yëpp, loolu lan loolu ñu ci mën a wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf imam, jërëjëf. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci ni ma daaneele léegi.
Dëgg la, macha allah.
Loolu sax man ndax dinaa ko xam, ndax dinaa xam ba xam lan moo lay animé dëgg-dëgg ba bu ñu laalee daara nga jóg, lan moo lay jox motivation boobu doo ko xam. Li nga xam rek mooy jàpp nga ne da nga cee bokk.
Dëgg la.
Ba noppi itam jàpp nga ne dalaa defal ay teraanga. Ba noppi jàpp nga ne itam daara daa bokk ci li tax nga nekk fi. Te àdduna nag nit da ngay ñemee sa choix, da ngay ñemee jël position.
Dëgg la.
Gis nga ki tànn na def menn mbir, tànn faa féete ba noppi féete fa, da cay nangoo féete lu mu ca góobee gar ko.
Dëgg la.
Man teraanga yi ma am ci àdduna yëpp daaraa ma ko defal. Teraanga yi ma am ci àdduna yëpp daaraa ma ko defal.
Allahu akbar.
Ñi may teral ñëpp alxuraan a tax ñu di ma teral. Donte nag waroon na maa mën a toog di xaare teraanga ci beneen bunt bu dul boobu. Waaye fi ma ko taamoo xaar mooy liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala ci téere bi ba loola fekk ma ci. Bi may jàng alxuraan bi ma mokkalee ñëw, jaar naa ci lu bari. Ndax def naa téyeer ba mënoon a ñaw loolu sax moo ma indi Dakar, ñu bari xam nañ ko ndax wax naa ko fu nekk.
Waaw.
Waaye fa ma daan liggéeyee daan naa am ñu ak ñoom ay jafe-jafe ci yu mel noonu. Maa ngi fàttaliku, damay bañ a tudd seeni tur, ndeysaan, yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Léeg-léeg ñu ne ma léegi da ngay bàyyi sa téere bi ca kër ga, ñëw liggéey ci, wala nga toog ci kër ga jàng, ndax liggéey ak yori téere mënta ànd. Ndax rek loolu bëgg la. Damay faral di wax sama yaay, yal na ko Yàlla yokku wér, ne ko bu fekkoonte ne li ñuy wax tubaab bu doomam teelee bëgg dara da ko ciy jàppale.
Waaw.
Kon dama naan man jàppale nañ ma ci loolu bu yàgg yàgg yàgg. Ndax daf may nettali ne ma bi ma nekkee xale bu ndaw a ndaw, dama daan samp ay bant léeg-léeg, yor benn bant ne mooy micro bi, toog di wax ne damay jàng wala damay waaraate daal. Maanaam nga xam ne loolu dafa nekkoon sama bëgg-bëgg depuis ma nekk xale. Bi may ñëw ci rajo tàmbali di waxtaane alxuraan ak di ci góorgóorlu itam, noonu la demee woon. Émission bi ma njëkk a def di ko defee RTS bu Jurbel ci jamono jooju, téere Sëñ Tuubaa bi ma doon firi muy Jawharu Nafis.
Ndeysaan.
Booba damay xëy di jàng téere bi ci suba si, bu ngoonee ma def ci émission.
Allah.
Nga xam ne fi ma yem ci émission bi, baat bi ci topp bu émission bi tegaatoon 2 minutes du ma xam lu muy tekki ndax jàngaguma ko.
Allahu akbar.
Waaye bëgg gi moo am, ak itam ñu wóolu ma ci ne ma naa ko jàllale. Sama sëriñ bi may jàngal xam-xam it wóolu ma ci ne li ma la jox xam naa ne boo demee ca rajo ba da nga ko mën a joxaat nit ñi, te man awma fasaaxab man koo jox, kon naa la ko jàngal nga dem jàngale ji ko. Loolu ay jéego la. Loolu nag laay yëg, loolu laay yëg bu ma déggee nit koo xamante ne dafa xeeb daara. Man bëgguma loolu. Maanaam xeebaate baaxut.
Baaxul ci dara.
Xeebaate baaxut ci dara.
Boole boo ñëwee suñ kër ba fii may waxee yow, dañuy am ay donga yoo xamante ne ni sama yaay daf leen tibbal añ, di leen tibbal reer, di leen tibbal ndékki. Am na ci ñoo xam ne ñoo ma mag, am na ci ñoo xam ne tey ay kilifa lañ fañ nekk.
Dëgg la.
Damay dem ca ñoom, te ñooñu suñu kër lañ nekkoon ay doomu daara, maanaam sama yaay nekk seen yaayu daara. Kon défendre daara indirectement man ci laa juddoo. Léegi nag day tax kon nga mën a jéem a défendre daara directement ci kemtulaayal li ngay nekk. Loolu mooy tax fu ñu laale daara, li lay yëkkati yëkkati ma, yëkkati keneen, yëkkati keneen. Loolu moo ñuy jéem a yëkkati, ñun tam ñu jéem cee wax suñu xalaat. Mais dëgg-dëgg sax duñ xam lan moo ñu ciy yóbbu. Ndax yow fekke nga bu ma ci defee ay émission ba tàyyi.
Ndeysaan.
Su ma koy def maa yow ñooy ànd di waxtaan. Waaye jamono ji ma naan taalal leen ma micro bi, ma joxe daa am lu ma bëgg a wax, yow sax doo xam lan laay bëgg a wax. Damay wax ba noppi nga xam ne daara ji ñu laal ndekete moo tax ma wax lii.
Dëgg la.
Man mi ko doon def sax du ma xam lan moo tax. Léeg-léeg ma dem ba sama kër, samay xarit woo ma, samay conseiller ne la tey kat ni nga waxee tàng na. Tey ton bi nga waxee xamee wuñ la woon noonu. Waaye day fekk li la animé woon ba ngay wax, yow sax xamoo lan la.
Doo ko xam, ndeysaan.
Loolu leneen la daal, parce que ku ne da nga am rabu lay sayloo. Xëy na ñun li ñuy sayloo mooy alquran.
Mooy alquranul karim.
Macha Allah.
Macha Allah, alhamdulillah, yal na la alquran gën a teral dunyan wa uxran.
Amiin.
Te téere bi ku ci ngoy ku ne rek Yàlla yëkkati la, ndax borom bi loolu la wax: laqad anzalna ilaykum kitaaba fiihi dikrukum afala taaqiluun wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lay ñaan borom subhanahu wa taala mu gën la ci dolli, ndax suñu force, suñu kàttan yëpp ci téere ji la nekk. Aaya bi ndeysaan Cheikh Fadal Ka moom mi nga xam ne moom mooy parrain wu émission bi, ku ko bëgg la ndeysaan. Waaw, moom émission bi moom ngoog, moom ngoog.
Xam nga li nga jàng dafa rëy, imam. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Waaw, loolu Loolu ko alxuraan agsi ci yow am nga ci wàll.
Loolu yéeme na.
Waaw.
Dëgg la.
Ku alxuraan agsi ci yow rek, moo xam da ngaa dégg ñu koy waxtaane, moo xam da nga koo mën a jàng, yëgal ne alxuraan teraanga la ju agsi ci yow.
Allahu akbar.
Ak sa askan wépp. Waaye nag danañ la laaj noo defoon ak moom.
Allahu akbar, wa sawfa tusaluun.
Waaw, danañ la laaj ne la Bi ngay déglu émission alxuraan yow loo yëg?
Loolu lu jar a bàyyi xel.
Ndax kontaanoon nga? Ndax ñaanaloon nga ñi koy def? Ndax dugaloon nga ci sa alal? Ndax faawoon nga leen? Ndax bëggoon nga leen a xam? Ndax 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 waaw, ndax ñoom dañ laa soofoon ba nga gaaw sappe, wala yow loo gisoon? Wa sawfa tusaluun, dañ lay laaj relation bi nga am ak alxuraan lan la. Gis nga imam, nit kuñ naxut amut.
Dëgg la.
Waaye nit day fexe bañ nax ko ci lu jara nax.
Dëgg la.
Nit kuñ naxut amut, nit day fexe bañ nax ko ci lu jara nax.
Jara ndax.
Ki bëgg alxuraan ba dof ci na sant Yàlla, parce que am na koo xam ne Bob Marley la bëgg ba dof ci, ba katakay ni mu jaral ko lu ne. Yow léegi bëggal alxuraan ba dof ci, na la ko jaral yow. Doonal koo xamante ne del waxtu ndax alxuraan. Damay faral di wax ne suñu mag ñi, li ñu amoon da cee bokkoon. Tey bu ñu daan tukki, daanuñu wax diggante feek Ndar cent nangam kilomètre Wala nangam, dañ naan la mën na 20 isib, wala ñun la diggante bi mën na 15 isib.
Kilomètre la, waaw. Dëgg la.
Wala ñun la diggante bi de mën na Baqara ak Ali Imran, ndax ñoom dañuy war seenu Dañuy war, waaw, dañuy war seenu fos.
Nga daal di xam distance ba.
Mais loolu la ñuy jàng. Nga xamante ne bu ñuy wàññi sax ci alxuraan la ñuy wàññee. Bu ñuy lépp lu ñuy def ci alxuraan lañ koy def, moo ñe ko seenu dund. Bëgg alxuraan googu moo am. Sëñ Tuubaa dafa wax ne maasikan maasikan bil kitaabi maska dariri, maska dariri yi ni silmaxa di ngoyee ci yatu ki koy wommat, nee na noonu laa ngoyee ci alxuraan.
Allahu akbar.
Waaw, tamassaktu, gis nga ba tey moom la, maasikan tamassaktu bil hablil matinil murattilan. Nga xamante ne damay ngoy ci buumu Yàlla gi mu langal muy alxuraanul karim, ci laay ngoy. Kon alxuraan du téere bu ñuy jàng rek wala bu ñuy num tuddati nii, waaye téere bu ñuy ngoy la. Ah, gis nga alxuraan bu réglé wul dundug nit, dara réglé wul.
Déedéet, ab abadan.
Alxuraan dafa war a réglé dundug nit. Da ngay yéemu ci Yàlla. Waaw, boo ñamee cafkak alxuraan, boo ñamee cafkak alxuraan ba tàqamte ko ba dund ko, da ngay yéemu ci Yàlla. Lu ñëwati ci àdduna mënatulaa yéem, ndax ki yéeme dalaa yéem ba noppi. Waaye mën ngaa gis nag lu rëy, lu rëy ci bëti nit ñi, waaye da ngay xam ne li ko tax a yëngutu mooy alxuraanul karim moo nekk.
Allahu akbar, macha Allah, li nga wax dafa am solo. Dafa am benn xew-xew mosoon a am ci réewu Afrique yi. Réew moomu nag mu dem ba rebelle yi xaw a tàng trop. Waaw, donc ñu jàpp ay nit di leen rey. Am benn groupe boo xam ne dañ doon génn village ba di uti capital pour génn réew mi. Damay bañ a tudd réew ma, mais réew mu amoon guerre la ay jamono ci réewu Afrique yi. Léegi bañ leen jàppee, ñi leen di rey par kenn kenn. Kenn si koo xam ne suñu mbokk la mi nekkoon foofu noonu, bañ ko kiiwee nangu saak bi, dañoo xëcc saak bi rek, ab kaamil wàdd rek, ñu for kaamil xool ko jox ko ko. Bañ ko xoolee xool xool waa ñu bàyyi ko mu dem. Moom rek lañ libéré.
Waaw, ndax kaamil bi mu yore woon. Mooy alquran dafay sauver nit, dafay teral doomu aadama. Donc mu nekk lu yéeme loo xamante ne bii di extraordinaire. Donc oustaz, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Sa émission bi am na solo. Te li nga wax, Yàlla na toq ci ay nopp yi koy dégg. Ndax su toqee ci ay nopp yi koy dégg moom dina leen jëriñ lool. Alquran moom rek la ñu am. Te Sénégal dañoo am sens. Mooy alquran bi ñu Yàlla may sens la si ñun. Ambassadeur u Palestine la. Ndeysaan, am na benn kii concours alquran bu Sénico bi, xaw ma noo bu kii doon def. Defe naa boobu la woon. Bañ ko invité mu ñëw, bañ ko joxee parole, dafa ne réew mi da ngeen am sens si ñaar. Ñu ne ko lan ak mu ne parce que mooy alquran bi ngeen mooy mën ko lool, daf leen sauvé, xettali leen ci lu bari. Mu ne ñaar, da ngeen am ay mag, ay kilifa diine yoo xam da ngeen leen déggal. Te loolu feeñ na ci yi nga xam ne dund nañ ko jamono yi passé. Kon loolu mu am nekk lu am solo. Kon incha Allah damay bàyyi rek nga tàggu say kàddu yu mujj incha Allah.
Jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal nag soppe yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk Amérique, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk New York. Imaam, bari nga fa ay soppe lool.
Alhamdulilah.
Ndax ñetti émission yoo xamante ne seetaan naa ko foofu ci Brooklyn ak sama xarit bu tudd sëñ Abdou Lahad Mbacke.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na moom laa dalaloon, moom laa àndaloon, muy ku man gan.
Ndeysaan.
Teraangay alxuraan ju ne itam defal nañ ma ko.
Ndeysaan, Alhamdulilah.
Yàlla xam na ko. Jumaa ja, kër Sëñ Tuubaa ga fa nekk, waxtaan naa fa ajjuma yoo xam ne laataa ñuy julli man lañ jox ma waxtaan ak ñoom, defal leen bayaan.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk ñëw di wax ci ñun cofeel gu mu am ci ñun, yëg-yëg bu mu am ci ñun, yoo xam ne nit ëpp na ñuy at dem fa te joxuñ ko wàccuwaay boobu, waaye alxuraan a tax ñu jox ñu wàccuwaay boobu. Imaam Abdou Samad Mbay, daaray alxuraan la fa yor. Boo fa demee sa yaram yi day daw. Ma nga yor doomi jullit ya fa juddoo ak ay américains yoo xam ne fa lañ nekk, di leen jàngal alxuraanul karim. Imaam Abdou Samad Mbay, yal na ko Yàlla jaajëfal bu baax a baax.
Amiin.
Imaam Abdou Samad Mbay Tuubaa la dëkk, waaye ca digg Amérique, ca digg New York, nga xamante ne nit ñaa nga fa nekk di góorgóorlu di wut alal, ña nga fa nekk di góorgóorlu di dabu àdduna, moom ma ngay luye ay barab di ci fay ay dollars yu bari, dajale fa doomi jullit yi, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam, di leen yar yarub diine. Liy firndeel loolu, man bi ma ñëwee ba mu woo ma ne ma ñëwal waxtaan ak ñoom, daf maa wax ne ma waxtaanal ak ñoom ci aaday Sénégal, nga xam ne bëgg na xale yi sax fàttaliku seen démb, fàttaliku seen cosaan, nga xam ne dellu si waat ak ñoom ci loolu, waxtaan ak ñoom ci aada yi, waxtaan ak ñoom ci nangam. Loolu jéego yu rëy la yoo xamante ne maa ngi koy seedeel jàngalekatu diine yi ci réew mi yëpp. Maa ngi koy seedeel ay waajuram ya nekk Touba ak mbokki jullit yi ak ñëpp ne li may wax ña dëkk ak moom duñ ko weddi. Ma ngay góorgóorlu foofu ci alxuraan. Bu ma ko waxee nag mu yóbbaale jullit ya fa nekk yëpp, waaye yóbbaale ñi nga xamante ne ay defkati lu baax lañ, ndax xamanteek ñun ak defal ñu teraanga tegtalewut ne dañ ñoo wax ne ñu bu ngeen demee ca télé ba na ngeen ko wax, ndax loolu leneen lay tekki boobaa.
Dëgg la.
Yàlla xam ne yéen xam ngeen, Yàlla nañu boole jàppale. Imaam Aboubacar, bég naa lool ci yow.
Wallaay fii la
bég ci taxawaay bi, bég ci Ali Imran TV.
Alhamdulillah.
Pape Doudou sama njogaan bi jàmbaar la, ndax bu ma toogee foofu di ko seetaan léeg-léeg ma ne sëñ laat xoolal rek, xoolal li Pape Doudou di def rek. Mujj gi mu ne ma waaw, xanaa Pape Doudou sa doomi jaay la. Ma ne ko Pape Doudou benn waay la rek boo xam ne moom Pape Diallo ñu ko imposé, mais ayut, mais malgré tout ñu ngi ciy jàpp daal en attendant. Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, Macha Allah, kontaan naa trop vraiment.
ba samedi jàmm incha Allah.
Yal na Yàlla fay la. Mbokk yooyu nga wax ci ñu nekk ci États-Unis, ñi moom di góorgóorlu ci alquranul karim, di ci def seen effort, seen alal, seen lépp daal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di bégalee aaya bi nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi tey ci suratu Fatir. Suñu borom subhanahu wa taala muy wax ni: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Kon aaya bi lañ leen di bégalee incha allahu. Xam naa du ñàkk bés incha Allah ñu ne sëñ Mbàkke nañ ci ñëw def ci waxtaan bu yaatoo yaatu, di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission at tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission at tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi waxtaane ko.
Nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV.